La mu fekk coow am diggante waa Takku Wàllu Sénégal bi Macky Sall jiite ak Jàmm ak Njëriñ bi Amadou Ba jiite, tax ba ñooñu Macky Sall yi bëgg a génne nee ne Fatoumata Tall ci liste yi ñu bokk, wante loolu mënta nekk bay wéy na mbuus bu ñu sukkandikoo ci Jibril Ñing di xale màcc ci wàllum élection. Tàggat yaram, football, tey di match bu njëkk bu Pape Thiaw ak sunu gaynde yi gannaaw bi mu wutoo Aliou Cissé. Waa 12e gaynde di woo ñëpp ñu ànd pour Sénégal am ndaw ci kaw Malawi. Gis-gis yi ñuy waxtaanee tey, féewaloo ci opposition bi ak njeexital yi mu mën a am, mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su ne ci ay
El Hadj Ndiogou Diène.
Aliou Ba moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum yoon ak mbirum Jéggi Diop, newoon fii directrice de la promotion de l'économie sociale et solidaire. Moom moomu bokk ci parti bi di APR, daan nañ koy jébbal procureur, defeere ko tey ji suba. Ma nga nag ca kaa bu tribunal di bu Dakar di xaar nag jàkkaarloog procureur ngir xam lu muy wax ci mbiram. Moom Jéggi Diop ñu koy toppee lubal alal réew mi ci koppar yu toll ci 27 million. Yeneen i liggéeykat ya nekk ca ministère de la microfinance et de l'économie sociale et solidaire, bokk ci DAGE ba, ñoom tamit jàpp nañ leen ci mbir moom le.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci coowal ASER gi am jamono ji ak marché bi jëm ci nag yóbbu courant ci lu ëpp 1600 dëkk dëkkaat yu nekk ci réew mi. Loolu nag ARCOP di kuréel gi saytu wàllu joxe mi marché yi ci réew mi daal di jël dogal dakkal mbir yi, ndaxte daal dañu am ay lëndëm lëndëm yoo xam te lënt ci am, ñuy doorti daal guerre dafa am ci mbir moomu. Yenn dëkk yoo xam te nag waroon nañ ci gis seen bopp, bokk na ci nag dëkk bi di Kër Ndiaye Balelo nekk ca diwaanu Louga. Askan wa nag ñàkk ci njàqare gu rëy gannaaw bi ne dakkal nañu liggéey yi, projet bi dem dakkal nañ ko. Nee na nag yaakaar gu tas la. Nafisatu Ndiaye.
Coow li mi ngi wéy di gën a bari ci ASER, di kër gi ñu dénk wàllum leeral dëkku kaw yi. Kër Ndiaye Balelo di benn village boo xam ne diggam ak Louga toll na ci 9 kilomètre. Bile village nag bokkoon ci 1600 village yi nga xam ni jotoon na leen recensé. Askan woo fa nag di naqarlu tekk ak tekkaaral gi responsable yi ñu dénk bi le projet nekkee. Modou Lo dëkk ci boobule village.
Waaw, vraiment ñun suñu xel dalatul parce que ñi ngi doon dégg projet électrification rurale plus de 1600 villages ci régime bi fi nekkoon, président Macky Sall lancé woon ko ci discours à la nation bu mu defoon. Ñun ñi dëkk ci monde rural bi nag ñu doon toog doon xaar di am yaakaar ci projet boobu. Tey bi fi régime boobu nekkatul, ñu changé régime à 54%. Tey ñu ngi toog di xaar tamit parce que projet bu ñu soxal la ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci monde rural bi, rawatina ñun ñi dëkkee ci dans la région de Louga, particulièrement commune de Mbédiène, benn village bu ñuy wax Kër Ndiaye Balelo ak village yi ko wër yëpp, plus de 30 villages yu nga xam ne ñu ngi ci commune bi, te tey jusqu'à présent mënuñu leen a dëkk bi moo ci am courant.
Ñàkkum courant bi nag, askan wa yàgg nañ koy jooy. Daanaka bi ñu sosee seen dëkk ba ba nëga ni mosunoo am courant. Li nag di leen jural gàllankoor yu bare.
Déjà fii amul éclairage public, te fii dañu yar ay jur, te su boobaa day am insécurité boo xam si ne day tax duñu mën a am protection bi war ci suñu jur, ak éducation bi sax da koy xaw a impacté parce que dana am ñoo xam si ne duñu am éclairage pour mën a jàng normalement. Bu dee charger téléphone aussi dañuy am problème, dañuy am panneau solaire, mais bu seddee doo charger, doo def dara, doo am télé, en plus doo am ndox mu sedd. Li ci gën a métti nag mooy bu weeru koor dikkee doo mën a am glace, doo mën a am dara.
Askanu Kër Ndiaye Balelo nag taxaw nañu temm di sàkku rek ngir kilifa yi nu dénk wàll wi indi leen ay leeral ci mbir mi nga xam ne coowam kenn xamul fu mu nar a mujj. Nafisatu Ndiaye, Kër Ndiaye Balelo, rajo Futurs Médias.
Nafisatu Ndiaye. Yeneen askan yoo xam tamit projet boobu na leneen lor di askanu Medinatul Salaam, di dëkk bu nekk ca commune bu Kacot ca diwaanu Fatick. Ñoom tamit waroon nañ cee bokk am courant, waaye nag loolu yëpp dafay dak daal di naxsaay, di loo xam te ne nag tax na ba maire bu Kacot di Cheikh Wilane ne xalam demoon na bay neex bu nga dokk. Lañ koy déglu ak Seydou Nourou Ba.
Daanaka 50 dëkk ak 6, 18 dëkk rek ko ci amoon. Jotoon nañ dëkk bu ñuy wax Medinatu Salaam 4, yaakaaroon ne dina am courant à travers PUELEC. PUELEC di programme bu nga xam ne bi dafa signé woon convention wala sous-traitance la yaakaar naa diggante moom ak ASER. Kilifa bi ñu fi yebaloon, bi ñu discuter, ñu waxoon ñu dëkk boobu, ñu ne leen dëkk boobu xas na am, mu ne ñun wutal leen ko beneen, am na proposition bu ñu ko defoon. Léegi nag ñoom bindoon nañ rapport yi déposé boobu bi, léegi ji ngi xaar yi suñu dara.
Kon lu ñu xaw a métti la, ndax nit ñi boo leen ne courant ngi ñëw ak ni mu tumurankee fii ci suñu gox bi, nit ñi dañ koy xaar ak doole. Suñ demee beneen leen nag dootu ñëw ndax lii wala lële ak lu mun a xew, ñoom li ñuy gis rek mooy déception bi ñu am, ndax ñu ngi ko doon yaakaar di ko doon séntu. Kon su ñëwatul rek, yaakaar ju tas la. Fii ci commune Kàccot bi, wax dëgg Yàlla, man maay Cheikh Wilane, maire bi, maa waxtaan ak programme PUELEC boobu ñu indi woon fii, waxtaan noonu ak ñoom ba ñu fixé woon li ñu fixé woon.
Léegi ñaata village ñoo amagul ak ñaata ñoo am?
Fi mu ne ci wax dëgg Yàlla, ci 50 dëkk ak y a des villages, y a des hameaux, y a 46 villages et 10 hameaux. Loolu yëpp 18 ñoo amul woon ba daaw. Ren ji am na ñaar yu ci dolleeku, maanaam kon mu nekk 20 dëkk. 20 dëkk sur 56, donc da ngay calculer pourcentage bi, du wees 40 %. Nga xam ne manque bi li manqué bëri na lool.
Mu nekkoon Cheikh Wilane di maire bu dëkk bi di Kacot nekk ca diwaanu Kaffrine. Coow loolu la ñuy des ba léegi, coowal ASER ñuy njort ne geex da ci am. Ñi ngi wax sax koppar yi mi ngi toll ci 5 milliards, te nag am na sax ñi ci tudd ñoo xam te ni ci nguur gi lan fare, di nguur goo xam te ne li muy woote mooy jub, jubal ak jubbanti, waaye mel na ni jamono ji li ñu gis wute na lool. Mouhamed Ali Mba.
Buñ sukkandikoo ci Demba Gueye, nekk enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, spécialiste de l'analyse du discours, muy sukkandikoo ci moom, scandale yi commencé na bëri, te lu ko waral mooy dafa jàpp ni Diomaye ak Sonko daanaka dañoo nax wonuñu nit ñi nu ñu mel.
Man dama yaakaar ne dañu gëmloo woon Sénégal yi li loo xam ne amul rek. Gëmloo leen ne ay nit ñu wóor lañu, ay nit ñoo xamante ne seen loxo dafa set, ay nit ñu bëgg Sénégal, te bu ñu ñëwee dañuy sàmm intérêt Sénégal. Loolu lañ gëmloo woon Sénégal.
Jub, jubal, jubanti, boo moyul mun na jaar fii commencé nax saaye, ndaxte sénégalais yi ci lu bëri dañoo fondé woon seen espoir ci lii nii. Papa Amadou Fall jàpp ni yëf yi dina normalaat.
Jub, jubal, jubanti bi nga xam ne moom lañuy wax, moom di ko tëgg fi mu ne nii, nañ ne mi ngi ci yoon. Yoon bi nag mën naa yeex, moo tax scandale yi nga xam ne moom moo am mën naa ëlëm ñu bari bu ñu taxawee rek ci li nga xam ne moom la président Diomaye Faye wax, waaye ci wàll li nga xam ne moom mooy doxalin bi lañ bët la laaj.
Fu mu toll nii nag, nouveau régime bi 6 à 7 mois la dawal, waaye nag présumé scandale yi commencé na bëri, te ci présumé scandale yooyu yëpp benn kese moo commencé am réponse, daanaka ONAS ci la procureur bi autosaisir.
Parce que boo jëlee ONAS, moi je pense que mooy scandale bi gën a yomb a réglé. Am ñaari nit la diggante directeur sortant bi ñu dàq, le ministre de tutelle. Directeur bi accusé na ministre bi, mais ne am na ay preuve. Li gën a yomb mooy nga ubbi enquête, leeral mbir moom. Nga jël beneen scandale comme ASER. ASER, xam nga, scandale, c'est vrai, am na wala amul, bu tolloo ci yenn niveau yi, état dafa am obligation jël question bi en charge, clarifier, parce que débat bi quand même c'est devenu un débat national voire international. Gis naa ay une presse internationale qui en a bu ci wax. Donc question yu mel noonu, boo nekkee état ngay fermer les yeux, te pendant le même temps yow ngay accuser ñeneen, da ngay dem ba yow li ngay wax, objectif bi nga jublu woon bi ngay def pour wàllu réduction des comptes, objectif boobu da nga koy yàq, parce que mënatoo ko jot, parce que nit ñi dootuñu gëm li ngay wax.
Yeneen yëpp daanaka kenn déggu ci dara. Naka noonu itam ñi ñu jàpp ni dañu impliqué yëpp, kenn dàqu leen, ñu ngi en place ba léegi nii.
Mouhamed Ali Mouba ci mbir moom, ñu fàttali ne taskatu xibaar bi di Adama Gaye moom nag tuumaal na ci kii di Abbas Fall, di député bokk ci Pastef, ci wàllum ger gu am ci nee na li nga xam te ne mooy marché ASER boobule. Ba sax kii di Abbas Fall nee na dafay porter plainte, teg ci tam weddi tuuma yooyu lay. 1 heure tegal 10 minute ca Xaxun ak Passoir nekk ci Kaolack.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dem foofu lay ci Kaolack, wax ci mbënn yi gannaaw taw yi am démb ak bërki démb. Njaboot yu bëri tàmbaliwaat nañu di tumuranke, waral sax ba kuréel gi xeex mbënn yi ci Sénégal yëkkati kàddoom di sàkk ci nguur gi mu daal di jukk ci ni mu gën a gaawee taxawu ñi nga xam te ne ñoom la taw bi sonal foofu lay ca diwaanu Kaolack. Dañ ci déglu Abdou Samad Diouf ci micro Fatou Mbow.
Gis nañu situation bi nekk situation boo xam ne def nañu tour des quartiers, ndax ñun dañuy wër bu taw amee Sénégal, dem Touba, ñëw Kaolack, xool situation bi. Depuis démb ba léegi aussi Kaolack gis nañu taw bi ni mu fi def, mais gis nañ aussi ay quelques problèmes yoo xam ne gis nañ ko ci yenn quartiers yi, yu mel ni ay Ndangaan, yu mel ni ay Parcelles ak yu mel ni ay Ngaan ak ay Fass Cheikh Tidiane. Mais gis nañ tamit ne Am na ay effort yoo xam ne ci liggéey bi nga xam ne nguur gi jot na ko liggéey ren, ci liñ jot a def ci ay drainage, ubbi yoon yi ak ay curage, tax na ba li mu taw ren aussi vraiment am nañu benn soulagement. Mais aussi bu ñu yem rek ci loolu, parce que tamit suñu ne situation globale bi maîtriser nañ ko, terewul aussi am na ay familles yoo xam ne gis nañ ñu nekk ci ay jafe-jafe ci wàllu inondation yi, parce que boo xoolee ren li taw Kaolack bari na bari, waaye boo xam ne am na ci ñoo xam ne am nañ ay problème matériel, ñàkk nañ ci ay matériel. Ñu bëggoon nag ak seen kër yi, am na ñoo xam ne ba fi may wax ak yow ñu ngi ci biir ndox mi. Loolu nag ñun ñu ngi ciy def ay pexe di jéem a seet naka la ñuy def pour renforcer acteurs yi nekk sur le terrain ci matériel bi nga xam ne le ministre de l'assainissement yónnee woon na ko fi ak le gouverneur de la région, ñu jéem a def yenn pompage yi. Fexe aussi tamit élan de solidarité bi nga xam ne amoon na Touba, bëgg nañ lu mel noonu aussi ñu def ko à Kaolack. Mbir mi toll na foo xam ne vraiment am na ñoo xam ne ay néew si doole lañ, bi ñu ñàkkee li nga xam ne mooy seen i matériel, amuñu ku leen jàppale, amuñu ku leen taxaw. Dañoo bëgg aussi nguur gi def kem kattanam ba ñooñu mu boole leen ci problème bi nga xam ne mooy ndimbal li ñuy joxe.
Nekkoon Abdou Samad Diouf, jiite mbootaay gi ëmb ñiy xeex mbënd yi ci Sénégal. Wax lu soxal wàllu njàng mi ak association di Enfant Soleil. Ñoom nag ca diwaanu Mbour ubbi nañ fa benn école boo xamante ne xale yi amee autisme daañu fa mën a jàngee, di feebar boo xamante ne daf leen di sonal lool. Daal di nañu dak sàkku nguur gi daal leen dimbali, ndaxte nguur gi waxoon na leen dañ leen gën a jàppale ngir ñu mën a taxawu gune yooyu le. Dañ ciy déglu Aïcha Ndiaye Dieng, moo jiite kuréel gi di association Enfant Soleil, ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dama am doom bu am trisomie 21, donc mu nekk benn sentiment boo xamante ni ku am doom bu am besoin spécifique bu ne da nga koy sentir, le sentiment d'aider ak sentiment boo xam ne li lay jaaxal mooy: man sama doom, kan moo koy jël en charge? Sama doom nan lay def? Sama doom, est-ce que dina jàng? Donc tellement de questions yoo xam ne da lay traversé, da lay leer ni boo luttewul pour ton enfant du dem. Donc loolu la parents yu bëri am, loolu la parents yu bëri di yëg. Donc ñu def suñu mbooloo créer, xam ne ñun ñoo mën a xeex pour l'insertion de nos enfants. Jàngal leen dafa metti parce que dafa cher. Amoon nañ ci jafe-jafe pour ñu am local bu xale yi mën a nekk. Doon nañ am ay proposition de location, mais yombul woon. Donc moo tax fii bi certes enclavé na, mais au moins l'environnement est adéquat pour nos enfants. Déposé nañ des demandes d'assiette foncière pour ñu mën a aussi quête pour tabax suñu ay locaux, mais aboutiragul. Donc déposé nañ ko au niveau de la mairie de Saly, au niveau de la mairie de Mbour et au niveau de la mairie de Malicounda. Donc jotaguñu benn retour. Ñu leen di woo aussi yéen ñëpp ñu ñëw jàpp si, parce que ces enfants là n'ont pas demandé à naître et dafa nekk ñoo xamante ni bu ñu leen jàppalee dañuy dem, mais bu ñu leen seetaanee aussi neexul kenn quoi, parce que doom doom la et l'insertion de ces enfants vraiment dafa important pour un développement. Plus souvent ñu dañuy soxla un pédiatre, dañuy soxla des psychomotriciens, dañuy soxla des orthophonistes pour wax bi ak des psychologues yoo xam ne dañuy jël en charge l'enfant et le parent. Donc mu nekk loo xam ne vraiment yombul. Ñu ngi ci nag, mais bëgg nañ nit ñi fekk ñu ci combat bi.
Mu nekkoon Aïcha Ndiaye Dieng, di nag ki nga xamante ne moo jiite association bi di Enfant Soleil. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram te Ndar foofu nag ay docteurs yu jóge woon Espagne, ñoom nag ñoo taxaw ngir jàppale ñi nga xamante ne ñooy xale yi amee hernie ombilicale, di hernie ci wàllum jumbox yi koy opéré leen. Waaye ay jafe-jafe lañu jànkoonteel pour am kayit yi ngir mën a def opération yooyu. Rax si dolli tamit nee nañu Ordre des médecins du Sénégal dañ leen laaj xaalis, te nee nañ loolu jaaduwul, ndaxte ndimbal jaboot la ñu li leen tax a jóg rek mooy dimbale askanu Sénégal. Ousseynou Diop.
16 médecin lañu bokk ci ONG bi ñu duppee Hope in Progress, jóge ci Espagne. Ay téeméeri téeméeri ndaw ñu faj leen ren jii nag seen ñëw ci diwaanu Sénégal, ñu ne ay jafe-jafe dong la tax sax ñuy araftu. Docteur Carlos Bardaji moo jiite ONG bu ni mel.
Conditions sont
Ñëw ci réew mi ngir mën fi liggéey, surtout nga jàppale ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi, dafa am jafe-jafe, surtout nag ci wàllug ay këyit jëm ci wàllug administration. Ordre des médecins bu Sénégal ñoom rek lañuy laaj ngir benn docteur bu ne dugg ci réew mi 10,000. Loolu du yoon. Waaye nag ñu nit leneen loo xam ne gis nañ ko mooy wàllu hôpitaux yi, xaalis lañ lay laaj ngir nga mën a dugg file. Seeni gis-gis nee nañu bu fekkee ni Sénégal nii la lay doxalee ak ay partenaire am, boo moytul ñu ci bare dina leen ñàkk.
Partenariat.
Partenariat du business. Partenariat ñaar ñoo koy séq, kii di indi, kee di indi, bu ko defee ñu boole seeni doole mu nekk benn. Am na ay groupe yu bare yoo xamante ñu ngi doon ñëw ci Sénégal di jàppale askan wi, waaye nag ñoom ñépp nag ñu ngi dem, te loolu mbir mu doy waar la. Ñoom ñi nekk ci association santé, éducation ak environnement ci diwaan Ndar Géej, ñoom sax ñu ngi naqarlu mbir mi ak jafe-jafe yi nga xamante ni seen ay partenaires dañ koy am.
Leen ko parce que dañu bàyyi seen ay njaboot, bàyyi lépp, ñëw fii di ñu jàppale.
Ñoom ñi nga xamante nag ay docteur la ñuy jógee ci Espagne, ay fan dong moo tee ñu delluwaat. Waaye nag nee nañu kilifa yi war nañu taxaw seeni mbir, ndaxte la ñuy daj ngir dugg ci réew mi di jàppale askan wi Ay jafe-jafe yu metti la. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop, 1h tegal 15 ca Baobab ak Sacré-Cœur.
RFM, rajo askan wi.
Wax lu soxal wàllum politique ak dogal bi nga xamante ni Conseil constitutionnel jël na ko di gàntal nag sàkkute fi coalition Sàmm Sa Kàddu. Ñoom nag dañu dugaloon kayitu kalaame ngir nag sàkku ñu neenal Barthélémy Dias mi nga xamante ni moo jiite liste coalition Sàmm Sama Kàddu, ndaxte dañoo gis ne warta mën a bokk ci wote yi. Waaye Conseil constitutionnel gàntal na lu ni mel, di dogal boo xamante ne nag ñoom waa Sàmm Sa Kàddu ñu ngi koy rafetlu. Cheikh Tidiane Youm di seen mandataire nee nag dogal boobu nekk na loo xamante ne lu war la, lu jaadu la. Jamono ji nekk li ñuy tal mooy daal di soobu ci wote yi. Dañ koy déglu moom mandataire bu coalition Sàmm Sa Kàddu, Cheikh Tidiane Youm, ci jokko mag Boubacar Dieng.
Bi ma gisee décision bi, li ma ci jàngat moo di ñoom li ñu jàpp mooy juróom-ñaari juge yooyu nekk Conseil constitutionnel, ñoom dañu jàpp ni su fekkee ne dafa am ku koo xam ne ni moom rek moo war a mën a contester éligibilité benn candidat, kooku kenn la, mooy ministère chargé des élections, mu nekk ministère de l'Intérieur. Donc benn mandataire amul kattan, amul sañ-sañ saisir leen directement pour contester éligibilité bu benn candidat. Donc suñu fàttalikoo en 2022, su fekkee juumuma, ministre de l'Intérieur d'antan, monsieur Antoine Diome, moom moo saisiroon le Conseil constitutionnel bi nga xamante ne ni amoon na ay tolof tolof wala amoon na ay remarques yu ñu defoon ci liste bi nga xam ne ni mooy liste Yewwi Askan Wi. Bi Direction générale des élections càmbaree liste yi ba pare, daf ko jox rapport bi, moom mu jël rapport bi, xool la mu cay xool, mu soog a saisir Conseil constitutionnel. Donc dugguñu sax ci fond dossier bi, dañu gis ni ñu leen saisir rek àndul ak li code électoral wax, ñu rejeté recours bi. Te nekk recours yëpp la nag. Bi nga xam ne ni démb Conseil constitutionnel, le greffier en chef mi ngi may woo ci guddi bi, daf fekkoon may pare réunion boo xam ne ni moom laa doon def ak mandataires yi nekk ci coalition bi nekk ci Sàmm Sa Kàddu. Te loolu bu ñu ci paree ci bés yi di ñëw, ci ni mu gën a gaawee, danañu installer les comités électoraux ba nga xam ne ni danañu permettre processus bi ñu nekk ci qu'on soit vraiment dedans et ba nga xamante ni dara duñu rëcc et que le jour des élections dina fekk ñu pare ci lépp.
Nekkoon Cheikh Tidiane Youm, mandataire coalition Sàmm Sama Sa Kaddu, di coalition bu ëmb waa PUR, Barthélémy Dias, naka noonu tam Déthié Fall, Anta Babacar Ngom, Pape Djibril Fall ak Bougane Gueye Dany. Beneen recours boo xam te ne Conseil constitutionnel da ko gàntal booy bi waa ko Takku Wàllu Sénégal defoon ngir nag neenal li bokk Ousmane Sonko ci liste yi, moom njiitu Pastef jiite seen liste. Waaye loolu tamit nii di waa Conseil constitutionnel dañ ko gàntal. Mandataire bu coalition Takku Wàllu Sénégal, Maguette Sy, ne kon dégg nañu dogal boobu nga xamante ne moom la waa Conseil constitutionnel jël, waaye bëgguñu cee sori. Des ba léegi ci wote yi ak coalition Takku Wàllu Sénégal. Ñoom nag ak waa Jàmm Njëriñ, waa Amadou Ba, bëggoon na nag booloo seen doole ca Géejawaay doon benn, waaye coow am seen diggante ba sax ne neneen li ñu bëgg mooy génne nen Fatoumata Tall ci liste yi ca Géejawaay. Loolu gannaaw coow li dox seen diggante, waaye te loolu mënta nekk bay wéy na mbuus mun sukkandikoo ci Jibril Ñing ni nag expert électoral, xel màcc ci wàllum élection. Nee na loolu nag jamono fi ñu toll nii kenn mënul soppi kenn ci liste yi. Dañ koy déglu leeral yi moom Jibril Ñing.
Processus électoral bi dafa am li ñuy wax ay opération, maanaam lu ci nekk dañ ko appal. Waaw, dañu naan dépôt liste yi 29, 28 et 29 la woon. Ñu ne buñ ci jógee le 30, diggante le 30 ba le 4 ci la ñuy càmbar dossier yi. Ci délai boobu nag ñuy càmbar dossier yi, bu ñu gisee loo xam ne lii dëppoowul ak li nga xam ne moom la code électoral bi wax ci pièces yi, dañ la koy notifier. Yow nag di nga am 3 fan pour ñëw remplacer candidat boobu ci place bi mu nekkoon, mais doo changer ordre investiture bi. Léegi bu ñu génnee ci délai boobu, loolu dootul mën a nekk, te génn nañ ci délai boobu bu yàgg. Donc actuellement ñoom li ñu mën a def, mënatuñu retirer Néné Fatoumata Tall, ndax arrêté bi, ministre bi génn na arrêté bi nga xam ne moom moo publier liste définitive bi. Léegi li ñu mën a def rek mooy appeler à ne pas voter. Alors benn cas rek nga mën a remplacer un candidat, mooy candidat bi nga investiroon mu décédé diggante fi ñu publier arrêté bi ak bésu élection yi mu décédé. Bu décédé, dañuy autoriser mandataire bi pour mu def une déclaration complémentaire. Mais hormis ce cas-là, ce n'est pas possible de retirer un candidat qui a été investi à partir du moment où Liste bi publier nañ ko définitivement.
Mu nekkoon leeral yu Jibril Ñing, di ko xelam màcc ci wàllum élection. Daaneel élection yooyu ca Fatick nag, xeex bi dina metti lool bi yoon, ndaxte Fatick li ñuy ràññee woon moo di ne Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar moo ñoo ko mës di teg tànk, waaye bi yoon mbir yi dina wute. Macky Sall nekkatu fi, rax si dool itam parti ba tas na. Aminata Goudiaby.
Investiture yi jëm ci élection législative yi nga xam ne moom la ñuy waajal fi mu ne nag, daanaka Fatick moom la ñuy waxtaanee ci mbedd yi ak itam ci réseaux sociaux yi, ku ci nekk di joxe sa xalaat. Mamadou Biguine Gueye observateur la, moom nag nee na élection yi dina wuute lool ak yi fi daan romb, yomb dara ci Macky Sall ak ñi mu àndal.
Élection législative yi de, jàpp nañu ne élection législative yi nar a gën a métti ci histoire u département Fatick lay bokk. Ñeenti liste ñoo ko nar a xëccu. Liste bi nga xam ci la président Macky Sall nekk tête de liste, en tout cas Taxawu Wàllu. Liste bi premier ministre Amadou Ba nekk tête de liste. Liste bi waa Pastef yi. Président Macky Sall nag, comme nekku fi te perte na nguur, nekkul ne lam daan wax muy nekk rek moom mooy amaat Fatick, lu mu wax rek mu nekk. Di yoon daal ni ñu gisee mbir yi dina serré trop trop trop.
At yu mujj yëpp ci Fatick, élection yi Macky Sall moo koy gañe gañe yu métti, waaye bile yoon nag faaw bataay bi serré, ndaxte APR fi mu ne dafa tasaaroo. Massène Papa Gueye acteur politique la.
Takku Taxawu Sénégal investir nañ le ministre Birame Faye, mais boo xoolee les listes en face, mu nekk liste Amadou Ba bi, ki mu investir Ibou Ndiaye, maire Tataguine la, teg si Berthe Faye bi nga xamante ne mu ngi yore ay mouvement de femmes. Artisans yi aussi seen liste nationale bi, ki ñu investir Fatick la dëkk, Issa Dieye, ñu teg si Badara Ndiaye bi nga xamante ne ku maire Thiaré Ndial gi, moom tamit ku am doole la. Liggéey bu nar a metti la Fatick fii.
Candidat yi nga xam ne nag ñoom la parti au pouvoir bi investir ci Fatick, nit ñi xamuñu leen bu baax a baax, waaye nag Massène Papa Gueye di wax ne bu ñu fàtte ni mi ngi gën di am doole ci biir région bi.
Te Pastef aussi, élection présidentielle yi amoon na doole au niveau de Fimela, au niveau de Diofior, au niveau de Mbellacadiao. Ñëw na aussi commencé am doole ay Ngayokhème ak Diohine. Mu nekk politique boo xamante ne dina xaw a metti tuuti.
Ñi nga xam ne nag seen xol neexul, ñu frustré ci nit ñi doxalee ci APR itam, mën naa tax ba mbir mi gën a metti ci Macky Sall.
Am na ñoo xam ne dañu mer. Loolu nag boo ko combiné ak doole président Macky Sall bi nga xam ne mu ngi wàññeeku ndànk-ndànk, gën a compliqué en tout cas ay chance su président Macky Sall.
Ci week-end bi, Amath Diouf mi nga xam ni moom moo jiite mouvement bi ñuy wax les Jeunes Boucliers de la République, ak itam ndaw soo xam ni militante APR la, ne dañuy def conférence de presse ngir wax li leen metti ni investiture yi demee nag moom moo leen neexul. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogu.
Dañ koy door ak ay wocc Proche-Orient. Am na ay soldaaru mbootaay xeet yi, ñoom nag dañu am na ay gaañu gaañu ci tiir yoo xam te ni waa Israël ñoo ko doon sox ci bët saalumu Liban.
Ministère des Affaires étrangères bu Liban moo gën a tey di ñaawlu kon song yu bees yi nga xam ne Israël mu ngi ko doon amal nag jëmale ko ci benn position wu casque bleu di ay doomu Sri Lanka nekk foofee ca bët saalumu Liban te bokk nag ci force ONU bi. Laata loolu nag, ni ki démb alxemes, armée bi ba tey dafa songoon ñetti yoon ay base force de maintien de la paix bu ONU, ñaari casque bleu jëlee ci ay gaañu gaañu. Umu Kalsum Li.
Kuréel gi di Human Rights Watch ma ngay woote àjjuma ONU ngir rek mu ubbi ab l'enquête ci lu jëm ci tir israélien jëmale ko ci force ONU yi ñu yóbbu woon fële ci Liban. Force israélienne yi ñoom dañoo war a rek dakkal seen cong yi tey rek may mission ONU bi ngir rek mu amal liggéeyam nu mu waree, muy rek gën a yokk kaaraange ñi nga xamante ni ñoo di nit ñi. Loolee la organisation humanitaire xamle ci ab communiqué. Jëwriñ ji yore wàllum affaires étrangères libanais bi moom mu ngay ñaawlu cong yi nga xamante ni am na Israël jëmale ko ci ñii di casque bleu sri lankais yi, gannaaw rek ab coow diplomatique bu juddu woon ba tax na ñaar ci ay indonésien am ci ay gaañu gaañu. Secrétaire général Nations Unies bi ma ngay rek ñaawlu li ni mel, di jàpp ne tiir yi nga xamante ne ko jëmale ci Israël loolee waruta amaat. Hezbollah libanais bi ma ngay xamle ni amaan na ab attaque jaarale ko ci ay drone ci base militaire bi ñu Haïfa ci nord bu Israël, gannaaw ab cong bu aviation Israël bi nga xamante ni métti woon la lool, nga xamante ni dafa visé woon, buñ sukkandikoo ci ab source, kenn ku jege woon loolu mouvement responsable bu Beyrouth. Elimaanu jëwriñ libanais yi nag di Najib Mikati moom ma ngay woo rek ONU ngir rek mu amal taxawaay bu wóor ci mbir mi ngir fexe rek ñu dakkal yile attaque ci xeex bi nga xamante ni moo am ci diggante Israël ak mouvement islamiste Hezbollah bi, ci ab guerre boo xamante ni Tàmbali na 3 semaine ngi nii.
Mu Kalsum li ana dañuy dem ba Cameroun. Foofu nag nguur gi tere na bépp coow yu wala di waxtaanee wér-gu-yaramu njiitu réew ma Paul Biya.
Gannaaw bi ñu weddee ba noppi lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, ndax lam-laame yi bëri nañ fan yi foofee ca Cameroun, nguur gi daal dina tere kon média yi ñu wax ci lu jëm ci wàllu wérgu yaramu président Biya. Ñu daal di ko tënk ci ab note ministérielle, jébbal ko nag ñi nga xam ne ñoo di gouverneur de région yi. Nee nañu chef de l'État bi moom mooy institution bu njëkk foofee ci Cameroun, te nag lépp lu jëm ci wàllu wérgu yaram dafay itam laale sécurité nationale bi. Loolee waral kon ñu génnee boobee bataaxal, ministère de l'Administration territoriale daal di def li ni mel. Xari si la.
Bu ñu sukkandikoo ci ministre bu yore administration territoriale, bépp xeetu débat muy werante bu ñuy amal ci biir bërëbu tasukaayu xibaar yi jëmale ko ci wérgu yaramu njiitu réew mi, dañu ko fay tere. Loolee nag ci bépp fànn, te ñi nga xam ne nag sàmmonte wuñu ak boobale dogal dinañu janoo ak yoon bu baax. Loolee la këyit bi nga xam ni bind nañ ko ci 9 fan ci weeru octobre di xamle ba tey, teg ci ñu def ci ab tampon bu xonk buy wane ni lu leen ñor la. Bataaxal bi nag di sàkku ci gouverneur bu ci nekk nga daal di taxawal ay cellules yuy saytu, di topp ak di denc bépp xeetu émission ak débat yuy am ci bérébu tasukaay xibaar yu nit ñi moomal seen bopp. Ba noppi ñuy sepp ñi nga xam ni dañuy jibal ay commentaires yu jëm ci mbir moomu ñuy bañ. Loole nag ñi nekk ci réseaux sociaux yi ci lañu bokk. Ay atam toll ci 91. Paul Biya di njiitu réew bi nga xam ni moo gën a jëm mag buy wéy di yore nguur, 42 at ba tey muy jiite réewum Cameroun. Ci talaata ji, président siiwaloon ab bataaxal ngir dalal xelu nit ñi ci wàllum wérgu yaramam. Mu ci doon wax ni njiitu réew mi mi ngi liggéey di doxi soxlaam fële ca Genève fa mu nekk. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba tey, njiitu réew mi mi ngi ci jàmm bu baax, te ci ay fan yi néew dina dellu fële ca Cameroun.
Xëri si la dañuy waxana ci prix Nobel de la paix ñu jox ko ren ji benn organisation bu nekk ca Japon di xeexu arme atomique.
Organisation bi, kuréel bi mu ngi wuyoo ci Nihon Hidankyo, mu di kuréel boo xam ne ñu ngi koy samp atum 1956. Ñi ci nekk di ay nit ñi mucc ci bombardement nucléaire yi amoon atum 1945 ca Hiroshima waaye itam ca Nagasaki. Nee nañu jox nañ leen raaya boobule ci jéeyo yi nga xam ne moom la ñuy dox booba ak léegi ngir arme nucléaire yi ñu bañ ko jëfandikoo ci àdduna bi yëpp. Président comité prix Nobel bi moom moo daal di yëkkati yile kaddu. Daanaka sax xaaj ñoogu lu ëpp 90 at a ngi nii nag amul benn guerre boo xamante ne daal dinañ ci jëfandikoo arme nucléaire.
Ñaan Yàlla mu wéy, Yàlla musul ci guerre. Soxna.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maag laa nuyu.
Maa ngi laa fay njógu kayit yaa nga NASA mu bàyyi. Xam nga fi NASA?
Yow daal yaa ngi nii rek.
Xam nga fa mooy la NASA? Mooy bureau technicien yi nekk deuxième, foofu mooy la NASA.
Sa bureau ba nga koy bàyyi.
Fa la, non, foofu sama bureau, foofu bureau technicien yi.
Dañ koy tàmbali soxal wàllu football ak équipe nationale, match bi nu war a am tey seen diggante ak Malawi, match bu njëkk ci jamonoy Pape Thiaw mi wutu ngum kii di Aliou Cissé.
Gaa yaa nga cay xaar nag coppite yu am maanaa ci doxalin beeg taxawaayu équipe nationale bu Sénégal. Leneen itam des ko ca xaar mooy ndam bu leer bu yaatu ngir mën a tembo ji ak dirante mbagg Burkina Faso mi jiitoogum suñu poule ne ca faax gannaaw ba mu dooree démb Burundi 4-1. Naka la ñu war a duggee si googu la jongante tey ji? Youssouf Badji, suñu nattangoo taskatu xabaar la buy yëngu ci wàllu tàggat yaram, jot nañoo dajeek moom tey ci suba si, laaj ko laaj bi, lii la ci tontu.
Dañu tolloon situation boo xamante ne xaw na jafe, mu war a dàq ji entraîneur bi. Kon boo war a jongante ak Malawi, da war a def loo xamante ne moom la Sénégal nam. Dañu bëgg football bu rafet, équipe boo xamante ne moom day songu gagné, mais après mu lëkkaloo ak public bi, mu doon loo xamante ne moom li war a neex askan wi. Sénégal moom bëgguñu ko moom de, boobu de teg nañ ko à côté. Coach yi fa nekk moom naam ay intermédiaire li ñu ko wax ci nasaraan, waaye xam nañ li Sénégal yi bëgg. Nañu teg suñ 4-3-3, football bu rafet, song Malawi, daan leen, jëm kanam, parce que ñaari match yi ay match yu am solo la. Match yi boo ci amee ndam, jege nga qualification.
Te mu desale ñaar. Te bu ñu fàtte ni ki Burkina gagné na démb, gagné bouclé 4-1, am na plus 3, te ñoom ñu ngi amee léegi plus 4, ñun ñu ngi am plus 2. Fokk ñu gagné lu ëpp loolu pour aussi dalal xel yi, parce que bu ñu nekkee premier balaa ñu dem Malawi jouer foofu moo gën a dal xel. Match boo xamante moom de war na mën a yomb, parce que équipe bu ñu dajee moom du équipe boo xamante ne bu xarañ la, bu équipe boo xam ne am na doole boo xam ne mën nañ jaaxal. Léegi ñun nag joueurs yi dañu war a fàttali xewul démb. Aliou dem na, dem na, ñeneen ñoo fi nekk moom. Nañ ko fële xel dal, teggin ak fulla ak fayda.
Loola kon ngoon lay doon bu timis di waaj jot. Mën nañ leen déglu nag jongante bi ci rajo Futurs Médias, ndax dinañ leen defal sax feuille de match bi laata muy door, joxe leen feuille de match bi, waxtaanee ko. Après bu ñu ca noppee nag, Pape Malick ak Cheikh Tidiane daanañu reporté jongante boobu. Douzième gaynde nee nañu du ñu ca des ginnaaw de. Nañu bëgg mooy gars yi doon wenn say junjuñ yi, balafon yi ak tungune yi, ne lépp génn ngir nu puus gone Pape Thiaw yi ñu am ndam, ndax réew mi moo yittewoo loola. Issa Laye Diop mooy président 12e gaynde, ñu déglu ko.
Douzième gaynde moom, fépp fu ñu yëkkati raaye Sénégal ci compétition, buñ gëstoo gis leen. Waaye fépp fu autorité taxaw jël décision, ñun ñu ànd ak ñoom, xam ne décision boo xam ne fu jëmale Sénégal ci kanam. Moo tax sunu xel mi gën a dalaat ci bi jël décision jël équipe bi dénk ko Pape Bouna Thiaw bi nga xam ne ànd nañu moom fële ci CHAN bi Alger, ci Annaba, ñu gis, dégg, seetlu ni mu daan doxale, muy lu rafet, lu dal xel ci waxtaanam, ci approche am, ci mën a déglu ak bàyyi xel ñi mu nekkal, waaye ci bëgg réew mi xam ne wane na ko fépp fu mu mus a nekk. Moo tax ñu nga xam ne ñu ngi koy ñaanal, incha Allah, Coupe d'Afrique bi di ñëw, Yàlla na nekk champion d'Afrique, Coupe du monde mi ñëw mu nekk finaliste. Loolu nag dafay jaareel nag ci mobilisation bu mag a mag a mag bi ñu war a def fii ci match bi contre Malawi, une manière de lui montrer, wan ko dalal xelam, wan ne que peuple sénégalais yëpp ñu ngi ci ginnaaw te du wéet ci li mu nekk. Moo tax ñu waa douzième Gaïndé ñu ngi lancé appel que ñun ñëpp nañu booloo nekk benn say ci ginnaaw Pape Bouna Thiaw, jàppale ko ba défi bi ñu am ni ak challenge yi ñu am ni ñu mën ko réussir ndoo ensemble.
Jongante yeneen tey si ngoon, sunu dëkkandoo Gambie dinañ laale ak Madagascar ca Antananarivo, Mauritanie nga jëm ca Égypte laale ak waa Égypte, Nigéria dalal Libye, Bénin ak Rwanda, Afrique du Sud laale ak waa Congo, Côte d'Ivoire di champion d'Afrique bi dafa laale ak waa Sierra Leone, Mali moom Guinée Bissau la nar a dajanteel ci waxtu weneen woo xam ni Guinée équatoriale dina laale ak ñi di waa Libéria. Alaaji Njóob.
Gannaaw football, ñu wax loolu basket. AS Ville de Dakar di waajal championnat d'Afrique des clubs ci jigéen ñi.
Ci jigéen ñi mu nekk nag lu nu was yéene amal 6 fan ci weeru décembre ba 15 ci wowule weer. Am na 10 équipe yu nekk ci Afrique yu ñëw teewee ko. Ñii nag di waa Ville de Dakar jot nañu amal tey ji ndaje ngir présenté xewumaay moomule. Teewoon na ca moomule ndaje président fédération basket bi Babacar Ndiaye, maire de Dakar Barthélémy Dias ak président ASC Ville de Dakar Yatma Diaw. Moom nag nee na am nañu daal budget bu toll ci lu ëpp 200, lu ëpp 100 million yu ñu fas yéene kon teg ngir mën a basket bi mu jaar ci yoon. Waaye li ñu bëgg nag mooy amal ndam ci wàllu organisation, waaye itam am ndam si wàllu terrain bi, ndax loolu mooy li tax ñu dugg si jongante bi. Yatma Diaw mooy président ASC Ville de Dakar.
Ci acteur basket yëpp, muy la Fédération sénégalaise de basketball. Dans ce cadre dañ koy sax féliciter moom président fédération, parce que quand même moom jàppale ñu nañu bu baax a baax a baax par rapport à cette organisation. Remercier maire de la ville de Dakar nga xam ni moom mooy ki ñuy gën a njëkk gën a dimbali ci équipe bi, ak yeneen partenaires yi nga xam ne ñu ngi ci secteur privé bi nga xam ne wuy si ne suñu appel. Léegi li ñu bëgg ñaan si population dakaroise yi rek mooy que organisation bi, pour mu taxaw, pour suñuy chance pour gagner mun a dëgër, il faut que public bi ñëw wuyu si. Donc dañuy lancer un appel public ku basket bi, public ku sport bi, ñu ñëw du 6 au 15 décembre, ñëw Marius Ndiaye jàppale ñu par rapport ak activité bi ñuy organiser. Et je pense que Sénégal dëkku basket la et que basket bi sera niveau international et que incha Allah am nañ yaakaar ni public bi dinañ ñëw wuyu si, incha Allah.
Organiser pour gagner te laaj ay joueurs yu bees ak ay moyens.
Waaw, effectivement, ñun suñu dañuy boo gisee ñu organiser ko pour yokk suñuy chance pour gagner. Donc def nañ ay recrutement si wàllu staff technique bi. Recruter nañ benn coach bu bees nga xam ne moo ñëw appuyer coach Moustapha Gueye, muy coach Malick Goudiaby. Ci wàllu joueurs yi aussi, intérieur équipe nationale bi ñuy wax Fatou Diagne day ñëw bokk ci kii bi. Recruter nañ tamit beneen américaine boo xam ne da doon jouer WNBA, donc muy Kees, moom it aussi dina ñëw jàppale équipe bi. Am na yeneen recrutement yu ñuy waxtaanee fu mu nekk nii, mais yaakaar naa ne yooyu dina sot. Ak bañ ko fàtte aussi, muy xale bi nga xam ne moom mooy yaakaaru basket Sénégal tey, muy Aminata Ndong, muy xale bu jàmbaare, nekk une révélation. Moom it tamit aussi dina ñëw ci équipe bi pour jàppale ñu pour ñu atteindre suñu objectif.
Ndaje moomu nag bu lu muy gën di jege, ñu gën di taxaw ci wetu waa ville de Dakar, ndax dañuy yóbbaale raaya Sénégal te ci wàllu basket bi tam namm nañ ca ndam lool, ndax gëj nañu am ndam ci jigéen ñi, gëj nañu am ndam ci góor ñi.
Loolu moom lu leer, war nañu ñaan Yàlla ñu delluwaat mel nañ meloon. Di ñaanal suñu gaynde football yi ñu am ndam.
Tey ci ngoon.
Équipe doomu xale yi Pape Thiaw yi.
Waaw, noonu teel a dugal.
Match bu njëkk bi.
Waaw, fajar cuy bu ñu nee prit balaa muy def 5 simili. War nañu lakk benn. Après ñu daal di leen bàyyi ñu nooyi. Ñu yëg seen kaw. Waaw, dana leen tucc tucc yu gaaw. Wax bi daal tasaaroo. Ndax réew mi dañoo soxla ndam fu mu toll nii.
Soxla ndam, soxla nañ ko. Jaajëf jaaj.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Nguur gu bees gi di waa Pastef, ñoom nag xam ne seen mbëbët bés bu nu amee majorité ci Assemblée nationale moo di taxawal fa haute cour de justice. Loolu nag nee nañu pour mën a atte njiitu réew mi fi woon pour haute trahison, naka noonu tam ñaawteef yoo xam te ne amoon na ci jamonoom moom président Macky Sall. Loolu nag ana naka la haute cour de justice di doxee ak liggéeyam nu muy demee? Leeral yeeg Ndongo Ka.
Ñi naan Macky Sall warees na koo jàpp daal di koy àtte ci kanamu yoon, loolee lu mën a nekk la, waaye nag faaw dañuy xaar ba nu samp lii di 15e législature bi ba noppi ngir ñu taxawal loolee ñuy woowee haute cour de justice. Su boobaa nag Macky Sall lenn kott lañu ko mën a toppee mooy lu ñuy woowee haute trahison. Alioune Souaré di spécialiste ci droit parlementaire.
Constitution, article 100 et 102. 100 daf lay wax ne mën nañu taxawal ko haute cour de justice. 101 moom moo lay wax procédure bi. Ñu ne président de la République kenn mënu ko topp sauf su fekkee trahison la def. Toute trahison nag, loi bi définiru ko, parce que boo demee dëkk bu mel ni benn dañ ko définir. Dañ lay wax haute cour de justice, dañ lay wax da jekki ne contenu bi lañ ko jox.
Gannaaw bu nu taxawalee nag ab haute cour de justice, député yi war a jàll nag ci daal day wote loolee ñuy woowee résolution de mise en accusation. Su boobaa nag la ñuy mën a tàmbali nag lii di poursuite yi. Alioune Souaré.
Buñ la koy topp, assemblée bu defee résolution de mise en accusation, loolu trois cinquièmes des députés composant Assemblée nationale ñoom ñoo koy wate. 99 députés ñoo koy wate pour mu mën a jàll. Léegi nag ñoom buñ si paree, dañ koy jël jébbal ko président cour bi, ñu taxawal li ñuy wax commission d'instruction. Et commission d'instruction foofu benn député du si bokk, waa tribunal rek ñoo ci nekk.
Fii ci Sénégal nag, ab haute cour de justice, président bu cour suprême moo koy jiite. Ci wetam tamit muy am yeneeni député yoo xamante ni dañ leen di tànn nag gannaaw plénière, bu nu sukkandiku ci spécialiste droit parlementaire bi lee.
Député yooyu, lim bi booy xool juróom-ñett lay doon: juróom-ñett titulaire, juróom-ñett suppléant. Président cour suprême moom moo koy présider, moom it dina am suppléant. Loolu mooy doon composition haute cour de la justice. Bu ñuy tànn les huit titulaires ak huit suppléants, foofu moom majorité absolue la.
Ci at yi nu génn, ñaari autorité gouvernementale kese lañu gis ni kat jot nañ leen a yóbbu ci kanamu haute cour de justice. Ki ci njëkk di ko nekkoon premier ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade di Idrissa Seck. Moom nag gannaaw 7 weeri kaso ngir wàllu ko luubal jëm nag ci wàllu ko chantier Thiès yi, moom Idrissa Seck ci la daal dee am nag non-lieu total bu commission d'instruction bu haute cour de justice bi nu ko jagleeloon. Gannaaw moom ki fi nekkoon président du conseil ci jamonoy Léopold Sédar Senghor ak ñeent ñoo xamante ni jàppandoo woon nañ leen, ñu daal di leen di àtte ci kanamu haute cour de justice diggante 9 fan jàpp 13 ci weeru mai ca atum 1963. Ca mujjantal ga moom Mamadou Dia ñu daal di koy tëj nag ci perpétuité. Ñeneen ñamu àndaloon ñii am 5, ña ca des 20 ati kaso. Loolee nag gannaaw ba nu ko jiiñee ni dafa doon fexe nag këppatal nguuru Léopold Sédar Senghor ci weeru décembre ci atum 1962.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Képp kuy mbokk Mamadou Mamour Diallo na ko ne gaa yi ñoo ngi ci kawam. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Maître Khoureychi Ba di avocat bu Ousmane Sonko xam le na fa ne coowal 94 milliards yi ñu koy tudd moom Mamadou Mamour Diallo, coow la teere jina ca parquet financier. Avocat beneen di maître El Hadji Diouf di avocat bu Mamour Diallo, bi ko ci wàllu Observateur laaje, lim leen tontu mooy Mamour Diallo si sirigu ko ci mbir mi. Mbir meneen mu di reddition des comptes. L'Observateur mi ngi ñuy jox ay xibaar yu jëm ci seenub enquête ak ni ñu ko tàmbale. Yéenekaay bi nee nañu am na juróom benn nit yu newoon responsable ca Promotion économique sociale ak solidaire, ñoo ngi ñu téye ca loxo yoon, dañ leen a garde à vue. Bokk ci ñoom Jéggi Diop mi jiite woon Promotion économique sociale ak solidaire. Source A di ko dëggal ci xëta mu njëkk ba diñu wax ni Jéggi Diop la ak yeneen ñeenti nit yu ñu téye di leen tuumal tuumay détournement deniers publics, mu di jalgati alal réew mi. Koppar yi ñu jalgati nee nañu mi ngi toll ci 30 million. Waaye Jéggi Diop mi ñu koy tuumal, Source A nee nañu dàq na tuumay, weddi na lépp ba mu set wecc. Lise ko ne ko waaye terewul ma nga ca loxo yoon ñu téye. Moom Jéggi Diop la ak ab daajam ak yenn ci ay fournisseur am. Ñoom fournisseur am ni sax, yéenekaay bi nee nañu ñoo dugal Jéggi Diop, ñoo ko taqal, ndax nee nañu dañ ko daan joxub xaalis. Tuumay détournement deniers publics gu toll ci 30 million, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne moom lañ leen toppe ba tey leen ci garde à vue, te am na nu muy demee ñu defeere leen tey. Les Échos mi ko bind teg na ci di ñuy jox beneen xibaar. Xibaar bi mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye mi ngi lu ñutu ak di lox mbóot ki mu fi wut di Macky Sall ak général Moussa Fall. Ab enquête la santaane ci contrat gendarmerie bu toll ci 78 milliards 700 millions. Li tax mu santaane enquête ba moom président Diomaye moo di dafa njoxt ne am na yu desee leer ci ni ñuy doxalee marché bi. Nay leer di kuréel gi Babacar Mbaye Ngaraaf Jiite ñoo ngi sàkku ci journal Tribune pôle judiciaire financier mu autosaisir wu ci tuuma yi journaliste bi di Adama Gaye yëkkati gàll ko ci ndoddal Abbas Fall, dib député bu bokk ci parti Pastef. Adama Gaye dane ci coowal marché bi waa ASER xañ entreprise Sénégal bi di AEE Power Sénégal jox ko espagnol yi, Abbas Fall encaissé na ci 5 milliards. Li coow li jib te dégguñu ci kilifa yi réew mi jaaxal ñu bari bari it ay affaires yu xew ci réew mi, lu ci mel ne coow la ñu doon wax ci ONAS ak coow li suleeku bu yàggul ci ASER. Nay leer ne bu ñu ci jugul leeral ko, derub Sénégal du ca rafet. Mooy contrat électrification bi waa ASER jox espagnol yi di waa AEE Power EPC. Yéenekaay bi nee nañu daf ci am 37 milliards yuñ ci jotoon a dugal. Banque Santander bi ko joxe woon ne ay fonds de démarrage ñoo ne ginnaaw suspendre nañ marché bi, nañu leen wax xaalis ba fan la dugg. Mu di xaalis boobu, Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne am na ci loo xam ne ay prime la ñu ca fay. Leptoo faytoo Ousmane Sonko mi waa coalition Sàmm Sa Kàddu recours ngir mu bañ a bokk ci élection législative yi ak Barthélémy Dias mi waa Ànd Liggéey Sunu Réew recours ngir ñu invalider candidature am. Le Témoin nee nañu waa Conseil constitutionnel rejeté nañu ñaar recours yi. Moo waral Témoin bind ci xëtam mu njëkk ne muy Ousmane Sonko di Barthélémy Dias ñooy bokk ci wote yi ba bokk fu dara nekkul. Ci jamono jooju, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne guerre totale moo am ci diggante Macky Sall ak Amadou Ba ci élection législative yi. Moom Amadou Ba li ko dal seddul, ndax Point Actu mi ngi ñuy wax ne waa APR attaqué nañu ko, waa AFP attaqué nañu ko. Waa APR yii di nga ne Fatoumata Tall mi ñu investir ci Guédiawaye nee nañu doxalinu Amadou Ba àndul ak sincérité. Le Public di laaj ndax ki di Amadou Ba wéetul ci li mu nekk, ndax pouvoir bi ànduñu ak moom, opposition bi ànduñu ak moom. Ñu ànd ñun dem ci journal Record. Li mu xëyee mooy Sénégal mi war a football ak Burundi tey jii ci ngoon bu 7 heures jotee ci stade Abdoulaye Wade ba ca jëm ñaajo. Yéenekaay bi nañu max qualification la ci Coupe d'Afrique bi mu nar a doon guléet nag ci Pape Thiaw mi wutu Aliou Cissé ci boppu gaynde. Ñoom gaynde yooyu, li ñuy xaar ci ñoom, Record nee nañu moo di ñu gañe maxub tey bi ngir faxas xel yaar gi ñu bari di xel yaar ci ñoom.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey la ñuy waxtaanee jëm ci féewaloo bi ñu nemmee ko ci opposition bi. Loolu nag jëm ci élection législative yi ñu dëkkmal. Ay féewaloo tàmbali di feeñ ak i coow, ban njàngat lañ ci mën a def? Loolu nag ngir waxtaanee ko, daañu ci ànd ak professeur Maurice Soudieck Dione, di professeur agrégé en sciences politiques, nekk jàngalekat ca université Gaston Berger bu Ndar. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf. Dañu ànd tam ci waxtaan wi ak seen naataango Assane Sam, di taskatu xibaar, nekk tam kuy jàngat ci wàllum politique. Assane, ñu ngi lay nuyu.
Ndiogou, ñu ngi lay fay bu baax, di nuyu professeur.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali rek moom professeur Maurice Soudieck Dione. Professeur, gis nañu coow li tàmbali di am ci opposition bi. Gis nga ñoom bëggoon nañ taxawal sax intercoalition Takku Wàllu ak Jàmm ak Njëriñ, Amadou Ba ak beneen bi Macky Sall, waaye féewuloo tàmbali di feeñ, coow lu rëy sax ba ñu ne nag du ñu àndati. Ban njàngat ngay def ci féewuloo ak coow li nga xamante ne commencé nañ ko gis ci opposition bi lu jëm ci législative yu 17 novembre?
Waaw, xam nga opposition bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuje gi, dafay jafe ngir ñu booloo ñoom ñëpp dal di bokk ci benn kuréel. Te loolu lu xel mën a jàpp la, ndax ku ci ne xëy na bëgg nga falu, ku ci ne bëgg nga sa parti mbaa ñi nga xamante ne ñoom nga àndal ñu fës ci li nga xam ne mooy liste yi. Te bu ñu fàtte ne 165 députés la ñu fal, kon foog mu am ay xëccoo, foog mu am ay frustration. Loolu lu ñu mën a xaar la ci li nga xam ne mooy ni ñu tabaxee, ni ñu defaree liste yi. Wante boo gisee li xew ci diggante Jàmm ak Njëriñ ak ci diggante Takku Wallu, dafay mel ni rek li fi xewoon ci jongante yi ñu amoon ngir tabb njiitu réew mi. Loolu mooy wéy ci diggante ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax gis nañ ne ak ex premier ministre Amadou Ba, ñi nga xam ne ñoo faroon ak moom ñoo nekkoon di ko xeex. Donc xeex boobu, ci sama gis-gis, mooy wéy ci li nga xam ne mooy élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Wante
Est-ce que ñoom mënuñu woon taire leur querelle, maanaam fexe ba njëriñu askan, comme ni ñu koy waxee ne li leen soxal mooy réew mi mi ngi ci guuta et puis ñoom ñëpp dañu war a jóg? Est-ce que loolu warul mën a tax ñoom ñëpp ak lu waaye jàppal sa morom nga teg li ci suuf ba ñu weesu loolu?
Waaw, loolu dëgg la, wante nag politique moo tëddee noonu, foog mu am ay xëccoo ak ay jafe-jafe. Mais lu ci mun di am mooy bu ñu fàtte ni itamit nekkul rek ñaari kuréel yooyu ñoo def li ñu naan intercoalition, maanaam lëkkaloo boole seen doole ci département yi, ndax bu ñu fàtte ne ci département yi la ñu fal li mu député yi nga xam ne moo gën a mag, maanaam 112 yi ci département yi lañ leen di fal, ci 165 ci député yi nga xam ne ñoom lañ war a tabb ñu dem ci pencu ndaw yi askan wi. Donc loolu aussi bu ñu fàtte ne am na benn yeneen ñaari coalition yu am doole, mooy kuréel bi nga xam ne moom la ñu tuddee Sàmm Sa Kàddu, Barthélémy Dias jiite ko, ak kuréel bi nga xamante ne mooy kuréel bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite, muy Takku Wallu. Donc ñooñu itamit def nañu intercoalition, maanaam boole nañ seen doole ci fi nga xam ne fépp mooy département yi, ngir mën a fexe boo am ay baat yu takku ngir mën a gagner département yooyee. Kon léegi nga xam ne coalition Jàmm ak Njëriñ bool bokkul ci ñetti ci defuñu intercoalition ak yeneen ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo def intercoalition, loolu xëy na dina wàññi doole opposition bi. Xëy na bu ñu defoon intercoalition ci ñi nga xam ne mooy ñetti kuréel yu gën a am doole ci opposition bi, xëy na kon doon nañu gën a am ay baat. Wante lu ci mun di am, gis nañ ne yeneen ñaari kuréel yi nga xam ne itamit kuréel yu am doole la, muy Takku Wàllu ak Sàmm Sa Kàddu, ñoom def nañ intercoalition, maanaam boole nañ seen doole ci département yi, ndax raw gàddu bee tax. Ci raw gàddu bi, boo rawee benn baat rek, yow yaay jël siis yëpp. Kon loolu itamit mot na bàyyi xel. Donde sax mën nañ jàpp ne itamit jafe-jafe yi am ci diggante Jàmm ak Njariñ ak Takku Wallu, lii fi xewoon ci élection présidentielle yi mooy law ba léegi.
Professeur, nañu àndaat ak yow. Laata loolu dañu ànd ak sa naat Assane Samb. Assane, professeur mi ngi koy wax sànq, féewaloo bi diggante opposition bi da leen di nasaxal, wàññi seen doole, ndaxte système majoritaire raw gàdd la, boo jiitee benn xob rek daal di gagné. Est-ce que loolu warul mën a tax ci jiital intérêt général au détriment de l'intérêt personnel? Parce que ñëpp li ñuy wax mooy nit ki fi mu nekk ak place bi ñu ko jox ak wala li ñu mën jox ak ci di investi candidat ak yooyu, loolu mooy problème bi, maanaam intérêt yi moo jiitu li nga xamante ne moom la ñu waroon jiital di intérêt Sénégal.
Waaw, jërëjëf Ndiogou. Yaakaar naa intérêt bi jiitu ci wàllu élection mooy intérêt gagné d'abord. Ku si nekk gagné rek ngay gis, nooy def ba gagné, nooy def ba fës. Léegi nag, comme opposition bi dafa yaatu, pour ñu ànd nekk benn, nekk def benn bloc, loolu day jafe ci élection. Waaye nag, comme ni nga ko waxee rek, ñu ànd groupe, maanaam ñu ëpp mën a ànd, loolu mooy gën. Waaw, ñu ëpp ànd moom moo gën.
Yewwi Wallu, coalition bi ak résultat yi ñu am, gisoon nañ ko en 2022, Yewwi Wallu, intercoalition yi ñu defoon ak li mu leen jural.
Alors intercoalition yooyu dafa am solo, ndax day may nit coalition yi déjà ñu am liberté ci liste nationale, ku ne mën a demal sa bopp, defar sa liste. Mais aussi bu ñu demee ci départemental fi nga xam ne raw gàddu la nag, foofu ku si ne ñu tabb la fa nga yaakaar, fa ñu yaakaar ni am nga fa doole, ñenn ñi ñëw sot la, sotal la. Léegi bu ko defee sotle la, bu ko defee nga mën a am chance, ëpp chance pour mën a gagner. Loolu mooy intérêt intercoalition yi. Léegi nag, comme ni nga ko waxee rek, ñëpp mënuñu ànd, wax nañ ko sànq. Te kujje yi, ci biir kujje gi dafa am ay wujje bu nekk ci biir kujje gi. Alors li ko waral mooy, je pense que professeur wax na ko sànq, ci biir présidentielle yi gisoon nañ réeroo yu amoon diggante ku mel ni le président Macky Sall ak Amadou Ba. Évidemment coalition yu mag yi tas na, mooy Yewwi Askan Wi ak coalition Benno, ñoom aussi tas na. Loolu aussi xaw na jaaxal nit ñi, parce que président Macky Sall waroon na mën a dem ak quand même ak parti Benno yi, boole ci PDS ak yooyu, mu gën a neex. Waaye gis nañ ni déjà moom àndul ak waa Benno, plutôt Amadou Ba moo ànd ak PS. Donc yooyu mu nekk lu xaw a jaaxal nit ñi ci ni ñu dajaloo noonu. Sax am na sax luñ ci réussir ñoom, loo xam ne amaana Sénégal yi xaaruñu ko woon, parce que Macky Sall, PDS, Ablaye Wade wala Karim Wade, kenn xalaatu woon ñu ànd. Ànd ak Khalifa Sall ci intercoalition, kenn xalaatu ko woon. Am nañ daal lu ñu réussir ci déggoo, waaye nag réeroo gi mu ngi ci. Réeroo ñaara koy indi. Benn bi mooy xëy na homme politique yi dem nañ ba seen réeroo ñoom seen bopp tar na tar goo xamante ne pour ñu àndaat ci politique du yomb. Loolu mooy benn. Ñaar, boo demee ba defar say investiture, am na ñoo xam ne fa nga leen di teg ci liste yi du leen arrangé. Wala voilà, donc yooyu aussi day indi ay frustration. Loolu day dal aussi majorité comme day dal opposition. Loolu aussi day indi réeroo. Moo tax ànd gi du yomb. Waaye nag lenn boo lënguwul, parce que ànd gi mooy lëngoo, coalition mooy lëngoo, ngeen langoo. Langoo bi mooy fexe leen ba yéen a bokk ñu ko ngeen di xeexal, Fexe leen ba du ngeen dóorante di xeex ci seen biir. Bu ko defee, parce que loolu bu ngeen xeexee seen biir rek, alors da ngeen di andi problème ci seen bopp pour mën a gagner ki nga xamante ni moom ngeen jàkkaarloo. Léegi comme langoo mënul am, ñëpp mënuñu langoo, léegi lëngoo du moins mën nañ fexe ba au moins di langoo, ba nga xamante ni ñoom xam nañ ni ñoo bokk ku ñuy xeexal, kon ku ñuy jaamaar lool, kon bu ñu xeex ci seen biir.
Nañ ñëwaat ak yow Assane Samb, laata la dañuy àndaat ak professeur Maurice Soudieck Dione. Maurice Soudieck Dione, féewaloo gi am ci opposition bi, comme ni ko Assane waxee, wujje ci biir kujje gi, est-ce que loolu du nekk avantage yu ñi nga xam te ne ñoom la ñuy jànkaarlool di waa Pastef? Ñoom mbir mi ñoom la nar a avantage, seen affaire la nar a def, ñoom ñooñu nga xam te ne ñooy waa nguur gi.
Waaw, Assane Samb wax na ko, li nga xamante ne kujje gi ñoom ñoo bokk di jaam di jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi di Pastef. Kon ñoom mën nañ wax ne ñoo bokk jëmu. Kon ñi nga xamante ne ñoo bokk jëmu war nañu moytu di xeex seen biir. Loolu lu am la. Gis nañ itamit ne jàpp naa ne li nga xam ne moo xew ci diggante Jàmm ak Njëriñ ak Takku Wallu, te li nga xam ne moo ko sooke ren bi, mën nañ ko féetale ci jafe-jafe yi amoon ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu mu mujjee ci la ñu génn. Mais dama jàpp ni problème mu tabb ay candidat la. Mais jàpp naa ne bu ñu weesoo loolu, seen xarañ ci politique ak seen yàgg ci làng gi dina tax ba yaakaar naa ne du ñu nekk ñoom di xeex seen biir diggante Takku Wallu ak.
Parce que ku gedd moom, est-ce que dina mën a ñëwaat? Ku gedd, parce que bon, ñi gedd boo moytu duñ ñëwaat. Li ñuy wax sax mooy boo moytu sax ils vont voter contre coalition bi. Est-ce que loolu du nekk loo xam te ne facteur la bu nar a am?
Waaw, mais bu ñu fàtte ne li nga xam jafe-jafe ji ci intercoalition bi la bokk, mais ku nekk am na sa coalition, mais intercoalition, maanaam booloo bi nga xam ne moom la ñu war a booloo ci département yi, xëy na foofu moo am jafe-jafe. Mais ak lu ci munti ne, ñoom ay politique yoo xam ne yàgg nañ ci làng gi, jàpp naa ne du ñu dem di nasaxal seen bopp ci loo xam ne coow lu amul njariñ la. Xëy na mënoon na am ay jafe-jafe ci bi ñu tabb candidat yi, mais bu ñu xasee tabb candidat yi bu jëm ci li nga xam ne mooy jongante bi, war nañu mën a seet li nga xam ne mooy farata bi, maanaam wax seen programme, wax li nga xam ne moom la ñu fas yéene. Ku ci ne am nga sa kuréel, am nga sa coalition, nga sa coalition.
Léegi ñàkk a jub Léegi ñàkk a jubóo bi, est-ce que du yombal mbir yi waa Pastef pour ñu gagner? Parce que ba fii ñu bëri dinañ wax ne boo moytul mbir yi di yomb ak yooyu noonu. Est-ce que sax dina Pastef dina am majorité avec cette nouvelle situation ak division bi am? Est-ce que du yombal mbir mi gagner gi ñii di waa Pastef?
Waaw, mais bu ñu fàtte ne ñaari intercoalition la ñu, benn intercoalition sax la ñu bëggoon teg, mais bu ñu fàtte ne am na aussi yeneen doole yoo xam ne yu am solo la ci biir kujje gi, yoo xam ne taxawal nañ intercoalition, maanaam lëkkaloo nañu, booloo nañu, boole seeni doole ci département yi ngir mën a yokk seen ngañaay, mën a yokk seen chance. Loolu lu am la. Gis nañu coalition Takku Wallu bi nga xam ne président Macky Sall moo ko jiite ak coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne Barthélémy Dias moo ko jiite. Ñaari coalition yooyu itamit def nañu intercoalition. Loolu buñ ko fàtte. Léegi bu fekkonte ne coalition Jàmm ak Njëriñ daf ci bokkoon, muy ñetti kuréel yu mag yu bokk def intercoalition, dina gën a yokk doole kujje gi. Wante bu ñu fàtte ne am na itamit yeneen ñaari kuréel yu am doole yoo xam ne ñoom tamit def nañ intercoalition, maanaam booloo nañu ci jongante bi nga xam ne moo war a am ci département yi ci raw gàddu bi.
Jërëjëf professeur, ñi lay sant di lay gërëm, professeur Maurice Soudieck Dione. Daaneel ak Assane Samb ci wàllu woowu ak ñi nga xam te ne ñooy waa Pastef. Est-ce que comme ni ñuy wax rek, diviser pour mieux régner, xëy na moom ñoom lii la mën gën a arrangé, ñàkk a juboo bu opposition bi, su ko defee situation bi ñu mën cee profité ci élection yi?
Ci xàjjale ko opposition bi mooy déjà bi nga xamante ni parrainage amul, élection yi ubbeeku bu baax, opposition bi maanaam liste yi dina bari. Bu liste yi bare, dafay ne chaque fois rek, parce que ku nekk yaa ngi tibb ci sa sàqu moroom.
Donc foofu dafay dimbali ki nga ñi nga xamante ni ñoo falu, mooy pouvoir bi. D'ailleurs Pastef déjà mu ni moom day dem moom rek pratiquement. Gis nga, demul coalition. Ku ko fekk ji rek yaa ko fekk ji, mais moom woowul woon kenn, nekkul ci dynamique coalition. Moom dafa demal boppam, investir listam. Donc mais teewul am na ñu ko jàppale ci biir loolu aussi. Am na ñu ko na ñu ko ñoo loo xam ñoo xam ni loola daf leen fa naqari ñoom ba ñu dem. Waaye nag fii ci kujje gi, effectivement li ëpp ci parti yi gën a fort, leader yi nga xamante ne amaana ñoo ëpp chance gagné, ñi si ëpp fexe nañ ba am ay coalition wala ñu am benn au moins intercoalition. Léegi nag teewul bari na ñoo xam ne également defar nañ seeni liste, fexe également xëcc Sénégalais te mën nañ am chance. Mais li ëpp chance daal mooy coalition pouvoir bi jàkkaarloo ak benn wala ñaar wala ñetti coalition opposition bi. Foofu la chance bi ëppee. Léegi nag comme ni seen tasaaroo googu dina arrangé ci benn côté ki nga xamante ni mooy parti Pastef ak ñi mu àndal, waaye teewul dañuy jàpp ni élection yi du élection présidentielle, élection législative la. Te maanaam ni ma ko mën a misaale, dafay mel ni tête de liste bu nekk ci département am da nga fa nekk espèce su président de la République bu ñu war a fal. Donc say gox, waa gox ñooy seet ñoom est-ce que dañ lay woteel ou pas. Bu boobaa nga déployer say moyens, wane say pexe. Donc du comme élection présidentielle, parce que fii boo calculer comme ni nga liste nationale rek, bàyyi liste départementale, da ngay juum ci calcul bi. Donc ku ci nekk ci coalition yi ak intercoalition yi, nañu xam ni élection la yoo xam dafa ubbeeku. Benn ñaar, ñëpp ñoo ëpp, ñoo am chance gagner, surtout ñi nga xam te ne dañoo am doole ci seeni département, parce que côté département dafa am solo ci élection bi. Donc vraiment ku nekk garder nga sa chance, pratiquement kenn amul handicap yu bari. Handicap yi ñi ku nekk am, opposition am, moom la pouvoir am. Ku nekk am nga ay frustration ci sa biir coalition, mais aussi ci sa biir investiture. Bu boobaa aussi ku nekk da ngay dem avec le maximum de chance. Waaye daal duel la. Duel boobu nag, bu ñu ko fàtte ci biir débat bi, pratiquement duel Ousmane Sonko Macky Sall rek mooy amaat. Foofu la mbir yi gën a poussé, mooy jàkkaarloo bi nga xam ne Ousmane Sonko war na ko jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Foofu la xeex bi gën a tare, foofu la voix yi boo demee di ëppee aussi, ci soit ci wàllu Sonko wala ci wàllu ki nga xam ne mooy.
Assane, jërëjëf Assane. Ñu koy sant, koy gërëm, moom Assane Sam di taskatu xibaar, nekk tam kuy gëstu ci wàllum politique. Ñu koy gërëm bu baax, del tam di gërëmaat professeur Maurice Diek John, di professeur agrégé en sciences politiques, nekk jàngalekat ci université Gaston Berger bu Ndar. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne moom tam xibaar yi, El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Aliou Ba ci machine bi, production Abdou Thiam, Cheikh Tidiane Senghor ak Fodé Keita, ci chef d'édition Soxna Aw Mbaye. Ci kanam tuddi yëgle yaak tàgge yaak Soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.